Waaye réew mi dafa mel ni justice bi na, notamment procureur, du yëngatu ci lu ñuy ñu jox koy instruction. Mënuma comprendre tey ñu jàpp ñu mel ni ay Badara Gadiaga, ay Abdou Nguer ak ñeneen, tëj ku mel ni Lat Diop ci ay accusations yoo xam ne ki ko accusé mu ngi dem, alors que suñu 37 milliards a ngi ne mes. Ñoom faale wuñ, boo leen laajee ñu ne laaj leen diw ak diw ak diw. Mbokk yi, lan mooy mbirum 37 milliards yi ak lan fan la jógee ko? Dafa nekk loo xam ne gouvernement Sénégal moo soxla di électrifier ay dëkk. Xam ngeen ni dese na ci biir Sénégal, des na ci biir Sénégal ay dëkk yu bari yoo xam ne amaguñu courant yi, yegg gu fa, ak yeneen nécessité comme forage ak loolu. Donc ci avril 2000, ci décembre 2022 la tàmbale, ñu am signature contrat commercial, li ñuy wax contrat commercial, ci diggante ASER ak entreprise espagnole bu ñuy wax AEE Power EPC, nga xam ne benn espagnol bu ñuy tuddee José Angel González Taus moom moo ko jiite. Ñu signé contrat commercial, wane ni bëgg nañu wuti financement pour ñu def projet électrifié lu toll ci ay 1600 village. Ci avril 2003, ab banque espagnole bu ñuy wax Banque Santander, ñu jox ko mandat ni na wut koppar gi nga xam ne moom mooy mën a ñoŋal projet boobee. Ci février 2024, 23 février, ñu daal di signer marché bi, nangu ni diggante ASER ak AEE Power EPC ak beneen entreprise sénégalaise bu nekk AEE Power Sénégal, ñoom am na marché bu dox seen diggante. AEE Power mooy indi koppar gi. Koppar gi nag mu ngi koy jotee ci Banque Santander. Gannaaw bu indee koppar gi, ñu jox ko mu dem électrifier village. Waaye koppar gi bor la goo xam ne gouvernement Sénégal moo ko leb, moom moo ko garantir. Maanaam bu dee 37 milliards yi réer na, gouvernement Sénégal boo moytul dina fay 37 milliards yooyu ba mu mot sëkk, mooy sénégalais yi seen wàllu bopp. Marché nag, pour mu am, comme koppar day génn lu toll ay 37 milliards ak 40 milliards ak 91 milliards, te ki nga koy jox, entreprise bi nga koy jox, amuñu ci moom benn garantie, dañ koy laaj moo indi ay garantie pour que bu suñu xaalis nee mes, assurance yooyu couvrir ko, moom mu dem dagg ay assurance, wut ay assurance, ngir assurance yooyu mun na delloo Sénégal xaalis bi. Mooy avance de démarrage bi ñuy wax ak yeneen avance. Waaye loolu pour mu nekk ba tey, pour ñu xam ne que entreprise bi mate na ko, am na kàttan bi, dafa war a moom ci wàllu boppam mooy dem fay assurance yi, fay prime yi nga xam ne moom mooy tax ñu jox ko assurance yi pour avance yi ñu koy jox ak yeneen mbir yi ñu koy jox nii suñu koppar la, que liggéey bi yépp ñoŋ na. Bu boobaa, bu lépp di jaaree yoon, ñu delloo ko caution am yooyu. Waaye li ñu seetlu ci biir mooy prime yi nga xam ne daf ko waroon fay laata marché bi di démarrer, ba ñuy signer marché bi, prime yooyee mu ngi ko fay, déposé na plutôt garantie bi, mu ngi ko déposé moom le 18 mars 2024. Moom Sonac ci la déposé, la émettre ay assurance. Compagnie bu ñuy wax Société nationale d'assurance et de caution bu nekk fii ci Dakar, moom moo def ñetti caution yoo xam ne pour couvrir avance de démarrage bi nga xam ne 37 milliards de francs CFA la. Waaye ba mu koy def, moom entreprise espagnole bi nga xam ne moom moo doon, moom la defal garantie yooyu, fayul benn prime, génnewul benn dërëm. Loolu nag mu waroog lu code CIMA tëral. Code CIMA dafa tëral ni pour que sa caution valable, il faut que ki ngay defal caution fay prime yi ba mu mot. Loolu mooy wane ni am na kàttanu dox marché bi ak dawal marché bi ni mu waree.
Waaye que duñ ko jox suñu xaalis garantir ko ci loo xam ne moom dépensé wul dërëm. Donc du moom moo émettre garantie bi en réalité, te kon amul kàttan. Loolu dinañ ci ñëw, dinañ gis ni que prime yi fayu ko ba ñuy def caution yi, fayul prime bi, maanaam Sonac daf ko defee ay këyit rek yoo xam ne fay ci benn prime. Ci le 11 juin 2024, déglu leen bu baax, foog nag la suñu gars yi di langaamu léeg-léeg naan ki nekk tey jiite ASER new fa woon. Le 11 juin 2024 boobu, gouvernement wu Ousmane Sonko moo fi nekk, ci la ñu fay avance de démarrage bi muy 37 milliards de francs CFA, 11 juin. Tey bu ñu calculer, ñu ngi 19 août, muy 14 mois yu mot sëkk ci avance de démarrage. Damay fàttali avance de démarrage mooy lan ak avance sur dépense engagée. Ñaar yooyu la ñu tënk fii di ko tuddee avance de démarrage, 37 milliards. Waaye ñaari pàcc la: avance de démarrage ak avance sur dépense engagée. Mooy dañ la jox xaalis bi, nga nekk Espagne, ni yow xaalis boobu dafa am benn pàcc boo xam ne dañ ciy jënd ay transformateur ak ay matériels yoo xam ne foofee Espagne nga koy commandé pour ñu ñëw électrifier village bi, ay câble ak leneen ak leneen. Am na beneen wàll boo xam ne fii Sénégal lañ ko war a defee, muy contenu local, te entreprise sénégalaise bi AEE Power Sénégal waroon ko liggéey, muy ay poteau béton ak leneen. Donc boo jotee xaalis bi, immédiatement da nga war a yow lancer say commande, fay ay transformateur, jënd ay câble ak lépp li nga xam ne dañ koy importer, jënd ay oto ak yooyu pour mun a démarrer chantier bi, recruter personnel. Entreprise sénégalaise bi tamit nga jox ko wàllam, da nga koy envoyé wàllam pour moom mu jéem a commandé poteau béton ak yooyu, liggéey bi mën a tàmbaleen, parce que dañu, comme ni ko tur bi tuddee, avance pour tàmbale liggéey bi la, avance de démarrage. Waaye ñu xool seetlu ni dinañ ci ñëw, avance boobu demeewul noonu, jaarul, duggul foofu. Le 14 juin d'abord, lan la avance bi jëriñ ci lu ñu set, lu ñu foog mooy le 14 juin ba gannaaw ba mu jotee avance bi, 3 weer ci ginnaaw bañ ko defalee caution yi ak garantie yi, ba ko Sonac defalee caution yi ak garantie yi, 3 weer ci ginnaaw ci la daal di fay prime yi nga xam ne moom moo yellool garantie yooyu ak caution yooyu. Maanaam ci 37 milliards yi, 5 milliards 81 millions déjà dem na pour foo xam ne warul woon dugg. Jëndul transformateur, jëndul câble, jëndul poteau béton, dafa fay prime yoo xam ne moom moo ko waroon fay. Xaalisu avance de démarrage du pour fay prime. Loolu muy ne bu dee loolu na la demee, te loolu la ñu njort, parce que gannaaw moom benn compte la yor, xaalis bu ci dugg, 3 jours après ñu gis mu fay ay prime, xel mën na nangu ni que prime yo da doon xaar pour jot avance de démarrage fay prime, amul woon kattan bi. Loolu la xel mën na nangu. Te bu dee noonu la demee, détournement la. Moom espagnol bi AEE Power EPC nga xam ne xoose moo ko jëriñ foo diriger foofu, bu fekkee noonu la demee, premier détournement ngi noonu. Te gouvernement Sénégal yëg na ko, naa ci ñëw léegi, te àdduwuñ ci. Dinañ laaj pourquoi àdduwuñ ci. Le 20 juin mu fay déposit yi nga xam ne moom mooy pour que bu paree liggéey bi ba ñu xool ni lépp baax na, ñu delloo ko, restitution, garantie de bonne exécution lañ koy wax. Moom it ci la ko fay. Au total muy 5 milliards yoo xam ne jël na ko ci suñ 37 milliards yi nga xam ne lépp dafa waroon dem ci liggéey ay village. Ba loolu xewee, am ñu wax ARCOP que waa jii de di espagnol bi AEE Power EPC, xaalisu boo moytul xaalisu avance de démarrage bi la jëriñoo, la jëfandikoo pour fay prime yi, te loolu jaaduwul. Laaj leen ko naka la demee. ARCOP bind ñetti yoon, ñetti yoon Sonac pour laaj ko naka la demee. Bu njëkk bi mooy 12 juillet, beneen bi mooy 23 juillet, beneen bi mooy 7 août. Sonac di tontu tontu yoo xam ne tontu ku daanu charrette la. Ba tey jii nii tontuwul tontu bu leer, dinañ ci ñëwaat. Donc loolu lan lay wane?
Que ñoom njort nañu ni lu ñu def, xam nañu lu ñu def dëppoowul ak yoon, que mun na tax ñu nulal marché bi, parce que loolu la code ciment wax: bu fekkente ni prime yi fayoo ko ca na fa nga ko war a fayee ak na nga ko war a fayee, loolu mun na indi, mun na nekk cause ñu annuler marché bi. Loolu nag du man maa ko wax, ARCOP moo ko fàttali. Gars yi tan xam lu ci loolu. Gouvernement Sénégal, ci ministre de l'Économie et des Finances, ministre des Finances et du Budget plutôt, ak ministre de l'Énergie ak directeur national des assurances, ñu ngi doon copie lettres yi, jot nañu copie lettres yi. Donc xamoon nañu jafe-jafe yi ci nekk ak possiblement am na 5 milliards yoo xam ne détourné nañ ko pour yóbbu ko feneen. Ñoom seen àdduwu ci ñoom, yëgalañ ko seen yaram. Lu tax loolu? Sañ nañ leen ko laaj: lu tax ñu mel ni dañuy protéger entreprise espagnole bi te fàtte intérêt Sénégal? Muy benn. Ñaar, diggante gi dafa am lu xew. Entreprise espagnole bi dafa ñëw rek, xam naa profiter ci situation politique bi fi xew, ne day fexe dàq entreprise sénégalaise bi AEE Power Sénégal, jiiñ ko ni dafa jege autorité yi fi newoon pour ñu mun ko fexeel dàq ko, waaye contrat bi di wéy. Bu ngeen fàttali ko, ba gaa yu bees yi ñëwee, nguur Diomaye Sonko bi, annulé nañ fi ay contrat yu bëri yoo xam ne amul woon sax ay lënt-lënt yu tax ñuy wax, comme contrat ACWA Power bi nga xam ne dañu mujj dem di négocier pour nañ ko defaraat, nañ ko kiiwaat. Loolu tamit dinañ ci ñëw beneen yoon. Ñu ngi ndamu di nii am na luñ ci jëlee, waaye dama jàpp ni négociation yi dafa yées. Donc bii nga xam ne dès le départ commencé na am ay lëj-lëj, ñu ngi leen di signaler ne que prime yi fayuñu ko fañ ko war a fayee ak date bañ ko war a fayee. Amaana ci suñu xaalis lañ ko fayee. Ñu fexe tout pour yóbbu ko sauvetage, sauver ko. Et ci biir loolu ñu ne dañuy tuumaal Sénégalais gi nga xam ne moom moo doxoon marché bi. Banque Santander ne bu dul woon Sénégalais bi, man du ma séq dara ak AEE Power EPC, ndax Sénégalais bi yàgg naa liggéey ak moom ci Sénégal ak yeneen réew ci Afrique, ba tey musuma am ak moom benn tolof tolof, te moom moo dox dox bi, tàmbale liggéey bi ba mun a indi ñeneen. Sénégalais boobu tamit moom moo fay lépp lu ñu waroon fay ci Sénégal fii ci wàllum prime ak ci wàllum redevance ARCOP ak yooyu. Ñu ne Sénégalais boobu dañ koy dàq ci marché bi ngir mën a wéet ak espagnol bi. Saa yu Sénégalais yi, Sénégalais boobu wala Banque Santander Espagne ci jamono yooyee, août 2024, buggee dajeek autorités yi, notamment waa ASER, pour waxtaan ak ñoom, pour won leen lan mooy difficulté ci projet yi ak nan lañ ko war a solutionner, gars yi tànqamlu ba ñooñu gedd ñibbi. Par exemple, le 15 août et suivant, waa Banque Santander ñëw nañ fi, taxawaalu fi ay fan di bëgg a dajeek yenn autorités yi, mënuñu fexe ba dajeek ñoom. Waaye nag te ab laajte la ñuy laaj nag, espagnol bi moom bëri woon na fu muy dugg, ñu koy recevoir. José moomu, José Angel, bon, Ange lañ koy tuddee, Angel, jàpp naa ne Ange la, mais bon, on peut se demander si c'est vraiment un ange. José Angel González Taus dugg na fu ne. Laaj la laaj: est-ce que sax demul ba primature jouru màggal 23 août 2024, jouru màggal, ànd ak une certaine madame Seck? Loolu nag laaj la. Waaw, lu tax moom mu am sañ-sañu ni day dàq Sénégalais bi, léegi di doxal projet bi nu mu ko neexee, autorité sénégalaise yi jàppale ko ci naka? Te moom mooy ki indi problème bi, moom mooy ki nga xam ne amaana moom moo.